Sëñ Abdoul Ahad Bousso, secrétaire général la ci daayira Muxaddamatul Xidma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, di la wax ne matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci xew-xew bii am rek, te mooy mbas mi am, mooy matuwaay bi nga xam ne moo war bépp jullit mu jël ko ci bu mel lu mel nii xewe. La ci jiitu mooy dellu ci sunu borom tabaraka wa taala ak woo nit ñi ñu dellu ci sunu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne Yàlla noppi na bu yàgg te waxoon na bu yàgg ne danay tege ay nattu ak i tiis ak i jafe-jafe ngir xool nit ñi ba xam fu seen ngëm toll. Bu boobaa nag ku ci dellu ci Yàlla te tuub, suñu borom defal ko la mu gën a bëgg, saafara yooye jafe-jafe. Waxoon na ci Alquran ne: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wassamarat. Bu boobaa nag, wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñooñu luñ cey amee, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon nag su lu mel nii amee, di feebar, feebar mbindeef la, suñu borom moo ko bind, di ko yebal ci ay jaamam, muy jaam bu ñu yebal ci ay moroomi jaamam. Bu boobaa nag la la cay musal du doon jaam bi ñu yebal, waaye da ngay dellu ca borom jaam ba, te mooy suñu borom tabaraka wa taala. Kon ñun ñëpp li ñuy njëkk wax mooy nañ dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, tuubal ko, jéggalu ko, te ñaan ko nag mu musal nu. Su loolu jàllee nag, ñu door a ñëw nag ci sababu zahir si, te mooy fegu. Fegu yi itam, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee, waxee te digal nu ko ñun ñëpp, mooy ñu topp ci ndigal yi nga xam ne ñoom la waa kër docteur di joxe, ndax ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu faj ak wéradi gi ni muy duggee ci doomu aadama. Kon luñ wax ne ku ko def suñu borom mën na la caa musal, dañuy booleel ñaar yëpp, te mooy ñaan dellu suñu borom, tuub, jéggalu ko, jéggalante ñun ci suñu biir, dellu itam balante àq, ñaan suñu borom mu musal ñu, waaye ñuy nag jëf jëf yi nga xam ne mooy fegu. Fegu mooy.
Ni ngeen koy defee yéen ci jumaa ji?
Niñ ko defee ci jumaa ji mooy gis nga ne démb ci àjjuma ji wut nañu li ñu tuddee sel antiseptique yi nga xam ne dañ koy raxasoo, ndax wax nañu ne wàllante bi dana jaare ci ay loxo, foofu la suñu kàttan toll, maanaam ci laalante ak jege. Fànn googu def nañ ko démb ci àjjuma ji, fu bunt bu nekk taxaw nañ fa, nit ñi nga xam ne ñoo doon julli si ñu di leen jox ñu di ko laal. Yaakaar naa loolu ñu képp ku julli si woon indi na ko. Loolu da ñaar dina ko jur, dana jur Yàlla mën naa musal ci joxante gi nga xam ne ñu ngi koy joxante loxo yi ci biir, waaye itam dana yaatal itam ne nit ñi dañoo war a fagaru ci fànn googu. Loolu dana beneen njariñ la boo xam ne am na ci. Li ci topp mooy set. Set moom lislaam da koo fonk lool, bañ na ko ba digle ko fu baree bare. Nit ki bu xëyee fajar bala moo julli day jàpp, tisbaar day jàpp, takkusaan day jàpp, timis day jàpp, gee day jàpp. Am na itam foo xam ne lislaam dafa faa digle sangu. Fu mbooloo mu bari di daje, lu mel ni jullik àjjuma, jullik ayit ak yu mel noonu, lislaam day recommandé ñu sangu cangaayal àjjuma wala cangaayal janaba, boo xam ne xëy na li muy wutee ak cangaayal janaba lu tuuti lay doon, waaye même forme bi lañ koy defee, xëy na ci yéen yi rek lay wutee. Loolu lépp li ci lislaam jublu mooy ginnaaw mbooloo dañuy daje tey bari, contact direct di am, kenn ku nekk buy ñëw mu set ba nga xam ne du àndaale lenn loo xam ne mën naa gàllankoor moroomam. Loolu ci sababi saayir yi la bokk. Donte nag suñu borom moom la mu yëgle kenn du ne nang mën nañoo bañ a wax ne nangam moo tax mu def ko, waaye loolu mën nañoo gëm ne bokk na ci li nga xam ne tax na lislaam santaane lu mel noonu. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab yi itam di juma, barab yi ci jumaa ji ak armeel yi nga xam ne mooy Baqiya, ñoom itam wut nañu ay eau de Javel ak ay kotol yoo xam ne moo fa nekk ngir ñu di ca raxasu ak liggéey bi na nga xam ne noonu la demee. Noonu itam la ñuy soññee mboolem mbokki jullit yëpp. Démb dégg ngeen def nañ benn bayaan bu am solo boo xam ne day delloo nit ñi ci seen borom, waaye itam xiir leen itam ci ñuy fagaru di moytu li nga xam ne mooy tawat ji ngir bañ koo tasaare. Dégg nañ ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne yonent bi waxoon na ne jàngoro yu mel nii ku mu fekk fi barab na fa toog ba mu jeex mu door a dem, ku mu fekkutoon ci barab it ba mu fa dem fii ak muy jeex. Loolu lépp ci moytu lay doon ci sababu zahir yi nga xam ne mën naa andi lawal jàngoro ji. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma am taxawaayu yeete ak itam wane li ñuy wax bon exemple ci nit ñi ngir ñu mën a moytu li nga xam ne mooy tawat ji. Lépp nag ñu teg ko ci ndigalul sëriñ bi.
Ndax am ngeen ci jàppale ci maanaam jumtuwaay yi nga xam ne soxla ngeen ko, mu mel ni sel yeeg lu mel ni eau de javel ak yu mel noonu?
Waaw, xam naa tey day ci samedi ji maire bi joxe na ci aslëf. Xëy na loolu mooy li nga xam ne moo fi jiite woon ci ndimbal yu ci jëm, donte nag soxla nañu ay ndimbal yu bari yoo xam ne lu demee ne ay masque, lu demee ne ay gants, lu demee ne gilet yooyu yoo xam ne protection lay doon pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci armeel yi. Ñu ngi koy sàkkul ñi nga xam ne ñoo nekk ci armeel yi nga xam ne ñoom lañ ñu dénk, muy armeel yu mag yii ci Touba ak Baqiya, muy morgue bii ci jumaa ji ak Baqiya. Waaye ñu ngi koy sàkkul nag armeel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba gépp, la ko tàmbalee ci armeel yi Moussa bi ca Mbàkke ba ca armeel yi Gédé ak yi nekk ci diggante bi yëpp, yooyu yëpp ñu bàyyi leen xel. Ñi ngi sàkku itam ci ñoom ñu defal leen benn formation ci nan la ñuy gën a moytoo, ndax li tax ma wax loolu mooy fu mu murit faatoo li gën a bari Touba lañ koy andi, te bu ñëwee Touba ay nit ñoo koy taxaw ba jébbal ko boromam. Nit ñoo koy taxaw ba di ko jébbal seen borom nag, ni ñuy aare docteur yi leen di faj, di ko aare itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yooyu, war nañ leen a aare ñi nga xam ne ñooy taxawu ñi, ndax ñooñu it doon nañ nit ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ci société bi. Kon société bi féete nañ société bi itam foo xam ne société bi mënu faa féete boppam lépp, te it mënuñu koo ñàkk. Kon société bi moo leen war a protéger, moo leen war a taxaw. Moo tax kon ñu ngi sàkku itam, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci armeel yi, ñu defal leen formation sensibilisation bu am solo, defal leen ay atelier, waaye jox leen itam ay moyens yoo xam ne danañ ci mën a protéger woo ñoom itam ba mën a mucc ci tawat ji, ba ku Yàlla dogalul mu war koo dal dëgg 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 dëgg, suñu borom mën ko cee musal.
Loolu est-ce que àgg na ci kilifa yi càkkutéef yooyu?
Waaw, xam naa fi ñu ci war a jaar, jaar nañ ci. Xëy na nag am na ci yenn procédure yoo xam ne dafa gaawul trop, waaye fi ñu ci war a jaar ci yëgal nañ ko kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi ci wàllu administration, ndax yooyu ñaari ci ñooñu lay jaar. Ñoo ngi ci itam nag te niñ ñu ko waxee. Xëy na nag dafa am lu jékki-jékki ni këpp ci seen kaw, dalandoo seen kaw, ba ñu bare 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 teltuñ ko ngir loola moo tax, waaye ñi ngi séntu ne mi ngi daal di ñëw incha allah.
Ndax jokkoo ngeen ak kër docteur ci ñu mën leen a jox jumtuwaay yoo xam ne dinañ mën a saytu ñi nga xam ne ñooy dugg, ñu koy yor wala yoruñu ko, yu mel noonu?
Waa, jokkoo nañoo nag kër docteur, waaye ñoom ci seen jëm bopp sax ndax moyens yu toll noonu am nañ ko ngir mën a joxe loo xam ne dañ saytu ñuy dugg ba xam am nañ ko wala déet. Xam naa li nga xam ne rek ñoom danañ ko man te sax mënaguñ ko dëgg-dëgg ndax defaguñ ko te ñu ngi koy am ci yéene lool, mooy loolu moo waxoon léegi, mooy tàggat nit ñi ak jox leen lu demee ne ay protection, maanaam mbubb yi ñuy sol wala gants yi ñuy sol wala ay masques yu ñuy takk, ngir loolu mën leen a bañ a dal ci fu demee ne armeel yi ak morgue bi. Waaye yaakaaruma ne nag ay détecteurs yoo xam ne mën nañ koo joxe gon na mu daj. Wax dëgg Yàlla, séntaguñ ne mooy toll noonu am nañ ko ñoom itam. Xëy na duñ ko bañ, waaye nag mooy moo jàppandeewut noonu xëy na.
Ndax ku wax jumaa ji tamit da ngay wax julli àjjuma, te dégg nañ dogal bu jógee ci njiitu réew mi tere lépp lay ndaje moo xam ne ni mbooloo dañ koy def. Ndax jël ngeen dogal ci yéen ci dàqal julli àjjuma ji ci Tuubaa?
Waaw, xam naa nag loolu moom dañuy moom kaddu la koo xam ne day dellu ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kaw. Baatu digle ak tere moom ci kilifa yi la nekk. Sëriñ bi ci boppam moo amee kàddu googu, moom it lañ ciy déglu, lu mu ñu ci wax rek loola la ñuy def. Muy li nga wax léegi ci xeeti ndaje yi ak yu mel noonu. Waaw, julli jumaa nag moom xam naa tiis na lool, ñu ne nañ fomm julli jumaa ci diine, loolu moom rëy na lool, waaye nag teewul ginnaaw jumaa ji moom kàddoom ci sëriñ bi la nekk. Loolu dañ ciy déglu sëriñ bi, duñ ci jiitu, duñ ci wax ne dañuy def wala duñ ci wax ne dañuy dindi, dañuy def wala dañuy dindi, moom sëriñ bi moo koy waxal boppam.
Ci naka ngeen di def ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dañ fi ñëw, nasaraan yi, tubaab yi, dañ leen di gis dañuy def ay visite, amul benn saytu bu ñu ci def ñoom, wala ñoom ñoo ko ñi dëkk ci dëkk bi ñoom lañ yemale rek ñoom?
Déet, loolu nag dana am yeneen taxawaay yu ñu ci taxaw moom, muy ngir ku ñu gis xam ne gan la goo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi, moom danañ gën a moytu bu baax a baax ngir fagaru, ndax xam yëg nañ ne tawat ji bitim réew la jóge ñëw fi, te ñi fiy ñëw di ñoo xam ne biti lañ jóge moom, faaw danañ ci am ab taxawaay ngir gën leen a moytu, gën a moytu bu baax. Taxawaay bi it mooy nag wax dëgg Yàlla empêché leen ñu dugg ci li nga xam ne mooy jumaa ji, ndax jumaa ji lieu public la boo xam ne mbooloo dañ fiy dugg waxtu wu nekk. Du ñu nangu nag koo xam ne jàpp nañ ne mën naa yor, waxuñu yor na, mais mën naa yor tawat ji muy dugg di ko tasaare ci biir jumaa ji. Waaw, loolu moom lañ.
Bu amee looy dénk jumaa yi ak jàkka yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi sell bi, lan lay doon?
Waaw, li ma leen di dénk rek mooy ñu gën a bàyyi xel bu baax ci barab yi nga xam ne moom lañ yor, gën a moytu it bu baax a baax a baax a baax, te xam ne moytu ci la bokk, teewut la bokk wakiirlu. Wakiirlu ak sabablu jotewuñu dara. Da ngay sabablu te xam ne nag Yàlla mooy dogal.
Yàlla mooy dogal, waaye da ngay jaar ci ay sabab yi nga xam ne ci la ñu baaxoo jaar ngir sabab la. Fi nga xam ne daal fi la ñuy tëjee sunu kàddu mooy que ne dañuy joxe misaal mu gàtt, mooy ab dawkat yi nga xam ne dañ leen di tàggat ngir ñuy wattu dara, ñuy wattu kër wala ñuy wattu ak jur. Ñaar moo ci mën a musle ci kum song, mooy teggi la nga xam ne moom la ñuy wattu, moom la ñuy garde, ak nag suñ la songee nga dellu ca seen borom mu tàggale la ak ñoom. Tawat jiitam nag nañ xam ne ñaar yooyu rek moo ci mën a musle. Li ma bëgg misaal mooy dellu ci sunu borom, tuubal ko subhanahu wa taala, te xam ne mbas ñaare Yàlla dafa wax ne lépp loo xam ne di dal na leen ci yu demee nii, muy ay musiba yoo xam wala ay balaa yoo xam ne dikk na, yéene ko faggu ci seeni loxo. Mooy Yàlla gi xëy na yaatu na, jaaxaan yi bari na, pom yi bari na, yeneen yi bari na, Yàlla di ñu fàttali boppam. Kon nañu dellu ci Yàlla, tuubal ko te jéggalante ñun itam ci suñu biir, ndax yàqante gi bari na, yàqante jar yi bari na, tooñ gi bari na ci suñu diggante. Kon nañu jéggalante, nañu jéggaloonte te jéggalante. Suñu ko defee itam nag ñu boole ci moytu li nga xam ne mooy sabab yi saayir yi nga xam ne ci la feebar bi di jaar. Loola mooy dellu gi ci suñu borom ak tuubal ko ak jéggalante ci suñu biir, mooy dellu ca borom dawkat ba. Moytu gi it mooy teggi liñ koy wattuloo. Loolu mooy misaal mi nga xam ne moom lañ bëggoon a joxe. Di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Sëñ Abdoul Ahad Bousso nekk secrétaire général ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, topp ci secrétaire général bi ci daayira Moukhaddamatoul Khidma.
Jërëjëf sëñ bi.